La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñu ngi ñaan suñu Borom doole ay ngërëmam ak leeram. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Fall, sëñ Modou Fall Menda, di ñaan suñu Borom doole ay ngërëmam ak leeram. Waaye ñu ngi siyaar ak nuyu ak ñaan sëñ Amdi Khady Fall, suñu Borom yàggal ak dundam lool te wéral ko. Ba naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall, mu def ko ni ko bëgg te ànd ko murid yëpp. Noonu lañ koy ñaanale sangam bu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu Borom yàggal ak dundam te wéral ko. Waaye ñoo ngi nuyu mbooleem murid yi, rawat na mbooleem Baay Faal yi, di siyaare mbooleem Ali Cheikh Fall yi fu ñu nekk ci réew mi ak bitim réew. Ku déglu kàddu gi xam ne waxtu yi fi ñu toll dañuy jub mbalem Tuubaa, te buñ jubee mbalem Tuubaa Ali Cheikh Fall daan jot ndigalul togg ay ñam topp mbale mi ci ndigalul sëriñ bi. Mu mel ne nag tey sëñ Amdi Khady dafa yeesal ndigal li, wax ne mbooleem fa mag yi baax yi tegoon liggéeyam ba day yokk waaye dara du ci wàññeeku. Moo waral ñëw fii di soññee nag ci liggéey boobu jëm ci mbale mi. Ñuy soññ alali Cheikh Fall yi ne ci réew mi ak yi ne ci bitim réew, di soññi mbooleem soppe yi ak mbooleem am di jàmm yépp ci liggéey boobu. Ndax day mel ne si am di wax ne ku yokkul yaa wàññi. Lu ñu daan taal ci ay mbana fas nañ yéene taal ñaaram, nam ko waxe woon ca sikar si jàll rek. Ba si ñu santee sikar fan yee jàll, ñu laajte, mu laajte ñu daan togg, ñu wax ko, daf ne nañ ko yokk, ñu daan def benn nañ ko def fukk. Kon ñëpp xam nañ ne 70 mbana lañ taal, te loolu mu ngi soog di am. Yokk googu mu yokkoon ca togg yooyu nag, ci lépp la ko yokk. Dafa wax ne ñi ne ci waar wi nañ leen dab ak ay xéewal yu yaatu, xéewal yu bari, xéewal yu doy, xéewal yu neex. Ndax kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa moom lu baax ak lu neex rek la war a jëfandikoo. Kon loolu nag kon ñu ngi ci soññ mbooleem réew mi ak bitim réew, di wax ne bu mbale mi tàmbalee togg yi dina tàmbali fi ñu ko am toggee. Saa yu 12 jotee dana dab waar yi fu mu nekk, ñu jox leen ko. Kon nag ku déglu kàddu yi xam ne ku mënta teew ci mbale bi nga teewal ci numéro yi ñu ko baaxoo jaarale. Day mel ne dañu ko def ci suuf écran bi. Bu ko defee kenn ku ne ko ci tàbbal sa addiya dana agsi ci liggéey bi. Waaye maa ngi soññi mboolem bàyyi neex yàlla Fall yi ci ñital Sëñ Pape Baawo ngir taxawaay ba ñu daan taxawee ci liggéey boobu, ñëw ca fañ koy waajale, defar lépp ngir saa yu ñu xëyee wala 11 rek jàpp 12 lépp mën a pare, ñu mën ko yóbbul sëriñ bi. Kon ñu ngi soññi waa réew mi ci njiital Baye Madi Kébé, waa bitim réew ci njiital Sëñ Ousmane Yadd, soxna yi ci njiital soxna Jaari Batu ak mbooleem ay li Cheikh Fall yëpp fu ñu mën a nekk ci réew mi, ñu ngi leen di soññ ci liggéey bi, di soññi mbooleem sappee Cheikh Fall yi ak mbooleem kuy safoo Cheikh Ibra Fall ci liggéey mbalem Tuubaa mii, ci ma moo xam lu jëm ci ñam yi, moo xam lu jëm ci ndox yi, moo xam lu jëm ci bernde yi yëpp rek. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp, di ñaan nag Sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.